Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëgg, boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Laay mais kon xoolal, nañu aj fii tuuti rek. Non, nañu aj fii ak fee, ngelaw li jàng, ndax Mansour Mbaye ma jaaga mi dafa tàmm clim. Mansour dafa tàmm clim. Aj leen, aj leen fii rek mu jóg. Ay jë Ousmane, yaa sa gars yi bii ba ngeen jéem aj fii mu jóg de. Waaw, gars yi nañu aj foofu rek mu jóg. Na ci ñëpp jàpp rek, jàpp leen ci rek, ñëpp jóg, ñu jóg ajandoo rek, ajandoo ko. Waaw, mbay si nee na Ibrahima Ba mi ngi nii toog. Ibrahima Ba day kilifa ci kër gi, moom it ànd ak délégation bu mag ñëw ci ngénte bi pour tudd mi. Ibrahima Ba, waaw, bisimilah. Ki ci xar mi na waaj, tur mi ak xar mi ñoo war a ànd. Ak leen non grand grand, man na ne te naa bàyyi rek, naa la gérer. Da nga tàmm kilim, da nga tàmm kilim ba yëkkati leen ni jóg. Nañu aj fii, bu ñu ajee fii ak fii rek mbir mi day ñëw.
Sëñ Fallou ñu tudd doom ji, sëñ Fallou Sëñ Fallou tudd doom ji de may si yaa baax.
Ayca doom ji tudde nañ ko ki ci xar mi na waaj. Doom ji tudde nañ ko Ajaratu Xadi Sekk. Kon ki ci xar mi na ànd ak baat bi rek na jël. Waaw, forbal yomb na waaye dugal bi te jafe. Mbay tubaarkàlla macha allah, for nga bal dugal nga bi. Am sa doom tudde sa waajur mu bëgg lool, tuur ay xéewal, loolu sant Yàlla la. Waaye nag loolu ñi xamul lay bett, waaye nit ñi xam dañu bett, xam nañ cofeel gi nga am sa yaay. Nit amul lu dul waajuram. Nga ni dëf tudde sa yaay te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam.
Muy bal fabi dahra masaaw Sëñ Fallu Mbakke waaja. Inni ataytu lijlay sahirukum aqimi naylama naylama Alaaji Bara Afiya sa baay neena aqimi naylama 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 arjo ahwaaw. Alaaji Fallu Mbàkke neena abxibi naylama arjo wa ahwaaw.
Sëriñ Fallu Mbàkke banque bariiful Alaaji Fallu Mbàkke moo di sa turandoo. Boo tuddee Sëñ Fallu foo mën a jaar dangay bees. Ay waay Alaaji Fallu Mbàkke, boo tuddee Sëriñ Fallu waaw waay galas Alaaji Fallu mooy sa turandoo, moo sëñ ci ndindi di def di dindi kuréer mu gindi la xamal la réew mi. Ku sopp Sëñ Fallu defal ni ñu màggal bàyyi Alaaji Baara. Alaaji Fallu sa turandoo mooy doomi saamal sëtu ñangoor asnal xadim. Ku tooñ ku tooñ Sëriñ Falli la waay doota dolli Yàlla. Alaaji Fallu Mbakke, ku sopp Sëriñ Fallu, Sëriñ Baara Afiya sa maam moo ne woon Senghor seng ca kaw, bu leen ko piis, bu leen ko xapp xappal, maa ko fi teg ni leen ko jàkk. Sëriñ Baara Mbakke leena ñu waxtaane Yonent bi. Ku sopp Seydina Muhammad defal ni ñu màggal njool Makka. Yëpp Yàlla Muhammad, yëpp Yàlla Muhammad, yëpp Yàlla Muhammad. Ku ko tuddee doom, ku ko tuddee doom, ku ko tuddee doom yeneen sa yàpp yaram araam na sa wara. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad yow mbaa ngi wëndeelu tey sa weeru Badrin ndoxum bañ a màgg te baatam ba Yàllaaw. Yent Yàlla Muhammad soo ko tooñee léegi mu bàll léegi, nga ñaan ko léegi. Balaa ma ca gileem ga yent Yàlla Muhammad Fatima yeneen di mooy sa baay Seydina Muhammad. Allah sa bis bi Yàlla na ko muurloo ci daraja yonent Yàlla Muhammad. Sëriñ Baara Afiya, Sëriñ Afiya mooy baayam, Sëñ Fallu mooy maamam, Seexul Xadiim mooy maamam, Maam Jaara Buso mooy maamam, yonent Yàlla Muhammad mooy maamam. Seydina Muhammad.
Yàlla moo ko neexee nii mu defee ko nii, ñun tam nañ ko defee, nañ ko jàppee nii rek. Adduna nii la, l'homme propose, Dieu dispose. Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Abdou Aziz sama doom, maa ngi lay ziar. Ndiaye na nga def? Du nuyu bu baax sama ak sama xarit Mansour Mbaye ma jaag Modou Mansour, maa ngi lay nuyu bu baax Mbaye. Du nuyu waaw am Mbaye si leen le géwél noble. Waaw, être noble c'est le sang daaw gën a xeeti la bopp àll bi ci gaawaan ñoom rek mën a mel. Du nuyu suñu mbokk yi fi nekk yëpp. Ki xew la day mbokk, di xarit, di jarbaat, di lépp, muy Mbay si Massamba Ndiaye bàyyam di sunu mag, di sunu lépp. Xale Sekk mii di sunu mag, di sunu lépp. Kon tey mën nañu askanu ngéwél moo xewle, te askanu ngéwél bu ñu xewlee mbokk yëpp dañuy daje, ndax bisu retrouvailles yi bu amee Mansour ñëpp dañoo war a saafonte, war a xam li nu bokk, war a soppante, war a jàppante te Yàlla rek tax. Moo tax tey nii mu demee nii nañu xam ne nii rek la demee. Sëti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo egg si noonu. Cheikh Sarr borom daara Jolof sama xarit bi démb ba tey mi ngi jokkoo ak man. Chérif ñëwal ay dara, nan ko wutal fu mu toog, nan wutal Chérif mu toog. Sëti yonent bi nan ko wutal fu mu toog. Cheikh Sarr bu ay dara bu borom daara Jolof ak mu nekk dafay def conférence ci biir koor gi fii ci CICES la koy defee.
Barki démb ci koor gi, soxna Xadi yaa ngi may si yéen a àndoon ñëw ak Daba Ndiaye, muy sunu sëriñ, di sunu shérif, di sunu xarit, di nit ku baax, jóge ba Daara Jolof. Bii rek maa ngi jokkoo ak moom ba sànq bi may ñëw, ñoo ngi jokkoo. Moom sëriñ Mor Ndiaye, maa ngi lay ziar. Kii sama cousin la de. Thiam, na nga def, na nga def, ça va bien.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion.
Ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.